Ngi leen di gërëm bu baax, amaat mbégte, contentement si ànd bi nga xamante ni yéen ngi koy ànd ak ñun. Di leen wax gën leen a abonné bu baax te partagé, te xam ne seen mbégte dong mooy suñu yitte. Ñi gërëm bu baax ñi amee initiative bi, Alaaji Sa Ndiogou Mbengue ak Sohibou Diop, waaye di ko gërëm moom Modou Diouf, di ko ndokkeel Abdoulaye Diallo, Abdou Top, maa jigéen Diop ma nga fa, di gërëm ñi si bitig bi, Aïssa nga fa ak Souleymane Kandji, di wax ni ñi war a ñëw ñëpp nekk si yoon, yàlla na suñu borom andi leen. Mi ngi noonu, ñi ngi ànd ak Cheikh Tidiane baykat bi, Cheikh Niass, Cheikh Tidiane baykat bi, voilà, Cheikh baykat bi, te xam naa ne mbay ma demee tut noona, danañ si dikk incha allahu rabbi. Moom lañ àndal fas yéene waxtaan ak moom si tolluwaayu réew mi. Tolluwaayu réew mi moom nag si wàllum politique mi ngi gunge Ousmane Sonko. Danañ waxtaan ak moom si atte bi, dinañ waxtaan ak moom si mbirum Ousmane Sonko, dinañ waxtaan ak moom si Bassirou Diomaye Faye, waaye parrainage bi dinañ ci waxtaan ak moom, ak it ay pala beeg yooyu yëpp incha allahu rabbi. Lépp lu concerné Pastef daal tey jii dinañ ci dikk, ak leneen li concerné réew mi, ndax Amadou Ba tànn bi ñu ko tànn nekk bitim réew mi ak yeneen candidat yi, ban gis-gis la ci am ak wàllu mbay moom yi mu toftal si turam bi. Cheikh bi, maa ngi lay nuyu.
Baye Assane, maa ngi lay fay, di la ziyaare, di la remercier ci invitation bi ci Solution TV bi nga xam ne wax dëgg neex yàlla.
Télé askan wi.
Télé askan wi la. Nit ñaa ngi ciy gis seen bopp bu baax, macha allah, seen studio bi, seen plateau yi, macha allah.
Alhamdulilah.
Par rapport ak biñ ñëwee wala ba muy door. Ne melo léegi mi ngi yokk.
Macha allah.
Kon mooy ne nit ñaa ngi ciy gis seen bopp.
Alhamdulilah.
Waaw, sant yàlla.
Sant yàlla. Yaa ngi bàyyi ko Kaolack. Sa dëkkub Serigne Mboup ba, ana Serigne Mboup ba kub liggéeyam ak Kaolack? Ndax Kaolack bu njëkk dañ ñëwoon mairie yi defuñu fa dara, marché yaa ngay salte, nit ñaa ngay salte, te teew nit ñi di wooteel pouvoir bi rek. Ñu Kaolack pouvoir rek lay wooteel. Léegi nag Kaolack daal di sensé loola, tey wooteel doomu daara koo xamante ni day ñëw ne doomu daaraa tax ñu taxawal ko. Ba ñu bëri naan ah, doomu daara yi kat jot nañu leen di fal. Exemple bi Serigne Mboup la, liggéey bu rëy bi muy liggéey Kaolack, noonu la demee.
Waaw, man day wax dëgg neex yàlla, su ma déggee ñuy wax ne Serigne Mboup mi ngi liggéey Kaolack, man damay am gàcc.
Ah waaye déet waay.
Damay tiit sax laa wax, damay tiit.
Serigne Mboup.
Baye Assane, Kaolack tey la gën a arrière. Tey la gën a arrière, tey la gën a ñàkk koom-koom, tey la gën a gent. Xam nga dëkk ni muy gentee. Kaolack tey la ko gën a def. Ci local yi dafa am ñu ma ci doon waxtaanat, ma ne leen Serigne Mboup fal ko fii ci Kaolack mooy Kaolack dee na complètement. Ma ne leen ñaar, cœur de ville bañ ko joxee ba léegi, contrat cœur de ville fan la commencé, fan la war a yem, kenn xamut. Port Kaolack biñ indee bateau boobu ne dañ koy wàqi en 2019, meeting boobu keroog moo taxaw wax programme bi ko port Kaolack am ba tey zéro. Serigne boobu naka la mën a nekk mairie Kaolack, nekk président assemblée nationale, président chambre de commerce, ba léegi moo ko doon. Li may bëgg a laaj nag waa Kaolack yi lay doon, ndax ñoom ñoo ñàkk jom faloon ko, tey ñoom ñooy yuuxu.
Waa Kaolack ñooy yuuxu.
Ñooy yuuxu.
Ah, xanaa néew ñu doomu daara yi dañoo bëgg ñu dugg ci mbir mi.
Bii doomi daara mu musiba la, bii mu musiba naara lay la, ndax doomi daara yi seen jëmi bopp, ah, waa marché bi ñoo doon ŋawti ŋawti ne dañ koy fal, ñoo doon wax naan ku baax la, businessman la, xam na nangam. Tey ñoom ci seen bopp du moo leen jël yóbbu leen ci yoon.
Ah, day na yóbbu si yoon.
Waaw, délégué de marché ba. Fan yii paase waa ju sant Ndaw.
Waaw.
Moom la ñu yóbboon ci yoon.
Lu mu def?
Sëñ bi moo ko porte plainte. Ah, sëñ bi mu ne daf ko sosal. Allah kulli haal li ci mën a xew.
Kon de yow nga mesurer say parole.
Ah.
Ma ne kon yow nga mesurer say parole si moom.
Ah, man su ko neexee mu jël yóbbu, dara defu ko Kaolack. Musiba naari daay la gën a la def Kaolack. Kaolack lan la fa def? Sëriñ bu bi mu trahiré waa Kaolack mooy bi muy def passation de service ak maire bi fa nekkoon. Du média, du journaliste, du kenn ku fekkee. Seen néeg lañ tëj, seen bureau lañ tëju, def li ñuy def ne génne passation de service.
Ah, loolu luus na de.
Laaja journaliste yi fa nekk. Du Kaolack, du journaliste yéen Kaolack am ngeen représentant Kaolack. Laaj leen ko ba xam ndax passation de service, ndax ñoom teew nañ wala te kan moo fa nekk. Ñoom yi neen la. Moo maire bi fi newoon. Donc lu ko fi jar?
Kon daal réccu ngeen ni ngeen ko doon tege foofu.
Non, waa Kaolack ñoom ñoo ko réccu. Man réccu parce que man jàppale wu ma ko, falu ma ko.
Ah, yow jàppale woo.
Non, jamais de la vie. Man ku mel parce que nit gis nga liggéeykat du wax. Li muy wax c'est trop.
Non, sëriñ moom pourtant dañ ne doomu daara bu teey la, ku yaru la.
Waaye nañ bàyyi doomi daara. Bu fekkee ne fii la ñuy xoolee ci sëriñ boobu la ñuy gisee, la ñuy kii yëpp doomi daara.
Doomu daara yi dellu sa daara ji.
Mooy ne dootuñ falati benn doomi daara.
Nañ dellu sa daara ji jàng.
Nañ dellu daara ja, nañ fa dellu dem jàngale ji. Loolu moo Bàyyi, non, mënuñ ko.
Bàyyi réew mi.
Dégg naa nag
mooy testament bi la woon de.
Ah.
Test kii dañu doon testé de sëriñ.
Waaw, moo tax xam nga test bii moom. Moom musiba la ñu yekkal. Waaw.
Pourtant candidat la si réew mi, day laaj réew mi.
Kii kat ku mënta defar Kaolack mën naa defar Sénégal.
Ah, loolu de question la.
Ah waaw, koo xam ne yow Kaolack 1 kilomètre sax ci goudron dóoru ko fa, defa ko fa. Lu may wax ju bëri teesante, tey yaa ngi ci population bi, bu subaa yaa ngi ci waa marché bi, gannaaw suba yaa ngi ci waa mairie bi.
Ku sëqat nga yóbbu si yoon.
Waaw.
Ah, loolu di doy na waar.
Kooku ndax kooku ma kooku nit ñi xalaat nañ du ko fal ci Sénégal njaay gii.
Sénégal.
Xaalisam nag la yor bu ko neexee campagne.
Am na solo. Mi ngi noonu, loolu nga wax si Serigne Mboup. Kon Serigne Mboup mu bàyyi si xel si wàllu mbay mi nga toftal sa tur bi, mbay ma.
Waaw, mbay mi moom Sénégal dañ ci échec.
Dañ see échec.
Waaw.
Lu tax?
Bàyyi san gis nga nit ki la amul bët. Fa mu bëgg nga xool rek ngay xool. Ñun baykat yi war nañoo mën a am benn xel. Que ne état Sénégal comme amuñ ci moom yaakaar, nañ def ngelayaay suñ bayee tey jël suñ jiwu denc. Ut suñ engrais denc. Soo bayee ba mu ñor, état du la wax ne la kilo bi nangam laa koy jëndee. Mais état fee mi ngi yëkkati 1 kilo 2 kilo yam lay jox naan mi ngi joxe jiw. Jiw boo gisee ñoom ni ñu koy joxee la ñuy jox, am na ñoo xam ne ci député yi, ci ministres yi, ci directeurs yi, ay 20 tonnes ak 30 tonnes la ñu leen di jox. Jox leen lu mel noonu ci engrais, dañuy jaay def ci seen poche. Baykat bi ñu ne jox nañ baykat bi jiw, jox nañ ko engrais, fekk joxuñ ko dara. Kër gu ci nekk lañ fay dugal 5 kilo, 5 kilo.
Mën nga ko defee am ñeex.
Ah.
Mën nga ko def ñeexum cere.
Waaye yow matu ñeex, matu ñeex, matu baase. Loolu nag baykat yi ñoo war a jël Waaw, bu ngoog.
Il faut ñu yeewu si de. Am na solo, Cheikh baykat bi. Léegi ñu ñëw fii si Ndakaaru, ñu gis ni parti bu Pastef tas nañ ko, jàpp nañ Ousmane Sonko dugal ko si kaso bi. Noo gisee tas geeg Antoine, ñu ngi koy nuyu, moom moo ko tasoon, arrêté woon Ousmane Sonko ginnaaw bi ñu.
Yow de yaa koy nuyu, waaye man du ma ko nuyu.
Lu tax doo ko nuyu?
Ah non.
Mais liggéeyam la doon def, pare na ci, dem na ci Liggéeyam tas parti Pastef doon na parti Pastef.
Non, loolu du liggéeyam. Xam nga.
Mesure parti bi gëm ko kii mu nga ñëw tas ko ne bu ko kenn waxatee, kenn waxatu ko, ex ngay wax, ñimeetoo wax parti Pastef.
Waaw, xam nga Sénégal mooy doxee loolu. Ku saqat ñu jël yóbbu la ci yoon. Ex Pastef mën nañ ko wax ci gémmiñ, mais kenn mënu ko dindi ci xol. Dafa sax ba tontóor. Dafa ji meññet. Yàlla lim def da nga koy nangu, boo ko nangu rek yaay sonn. Adduna bii Yàlla li muy trace trace na ko ba pare. Moom moo taxaw carrément ne tas na ko.
Waaw.
Coobare boppam la ak kilifaam. Waaye li ne ci xol yi, doomi aadama mënu ko dindi, te li Yàlla def ëllëg it kenn mënu ko ci ñoom dindi.
Am na solo.
Loolu moom lu jar bàyyi xel.
Arrêté bi ñu arrêté Ousmane Sonko nag, ñu gis ni bi ñu ko arrêté dugal ko ci kaso bi, nit ñaa ngi koy tàmbalee seeti. Am na ñu ko tàmbalee woon a seeti ba ñëwoon sax di def ay conférence de presse ak discours. Léegi arrêté nañ seet bi. Jamaay kii sax, kii maa ngi koy dégg, El Malick mu naan ne est-ce que ñi génnoon sax def discours tax nañ daanaka mënatu, taxuñu sax, man mënatuma koo gis. Ndax man
Waaw, ñooñu dañ cey def erreur. Xam nga koo xam ne dañ koo siiñ.
Fan.
Fang sonal ko wit. Soo fa demee ba gisee ak moom, boo génnee jàppal sa ñàmbur, xam ne yéen ñaar gi seq ngeen la ngeen seq, wax ngeen la ngeen wax. Mais boo génnee dem ci média da nga ko dolli musiba. Te la nga koy dolli muy musiba gi mooy tey li ko arrivé nii. Man mi demandé woon naa pour dem seeti ko.
Yow mii?
Dem naa ba foofu.
Dem nga ba fee seeti ko?
Dem naa ba foofu, waaw.
Gis nga ko?
Mais dañ moon na ma Bassirou Diomaye laa mas gi, mais mënu ma ko gis moom.
Gisoo Sonko ba léegi?
Gisuma ko te fañ ko nekk Non, loolu man loolu gëwuma ko sax.
Mais seen nga fi muy entraînement? Ah non, gars yi ni ma ngay entraîné.
Waaw, xam nga gars yi ñoom la ñuy wax. Ñoom lay concerné. Man li may wax man lay concerné.
Ma yow daal dem nga ba gis.
Man daal gis naa ne isolé nañ ko. Te isolé moom daanaka kuñ ko def ci biir prison rek mooy final la, ñu ngi lay final. Du yoon, du dëgg. Ñoom dañ ne ñii dañ ne ñoom jàppuñ ko, ñii ne dañ koo jàpp. Comme dañ koo jàpp mu nekk ci ab prison. Ñam fa nekk moom yeneen prisonnier moo fa ne. Ousmane Sonko taalu réew mi. Ousmane Sonko du demut ootewu nit ñi guerre. Résistance la mas oote, mooy ñëpp. Kuñ bëgg a not da ngay bañ.
Ci loolu la mas a taxaw. Su fekkee ne nag dañ ko ëpp doole ba koy bëgg a jaay loo xam ne lii dana jeexi, te ñi ko doon def ñëpp danañ jàkkaarloo ak Sénégalais yi. Amul sax lu ci diñ.
Am na solo. Bi nga wutee permis pour seeti Ousmane Sonko, ñu gàntal la, mujj nga am bu Basiiru.
Am naa Bassirou Diomaye Faye.
Seeti nga Basiiru?
Bassirou du benn yoon rek laa ko seeti. Seet naa ko ay yoon.
Yaa ngi koy seeti daal.
Maa ngi koy seeti.
Lan ngeen di waxtaan?
Waxtaan ci réew mi. Waxtaan ci démocrate bi war a taxaw ci réew mi. Waxtaan ci nooteet gi nga xam ne mi ngi am ci réew mi. Te wax dëgg neex Yàlla, kenn mënu ci dara. Kenn mënu ci dara nag. Dañ koy bàyyi Yàlla. Ndax réew mi toll na foo xam ne wax dëgg neex Yàlla, am na ci loo xam ne ni muy doxee, nit ñi war nañ ko mën a bàyyi xel. Macky Sall mën a fee toog ba illaay mi din dèjà nee na du candidat. Waaye li muy fexe ci biir ñàkk a nekk candidat am gi, mën naa tal musiba. Te loolu moom nit ñi xam nañ ko. Nit ñaa ngi koy bàyyi xel. Am nga ab candidat. Mais yow tey ba bisa tey jii, ku la neexu rek nga arrêté ñu dem yóbbu. Tegul ko fen. Man li may gëm mooy nit ki su fekkee ni yaa ngi am koo xam yaay jongante na moom, mën ngaa taxaw sax défendre rek lu nekk. Waaye yow bokkoo ci camp bi, bokkoo ci football ñi jongante. Ba pare te yow xeex bi yow yaa ko téye. Loolu lañ xamul fan la féetee.
La nga xamul fan la féete. Dañuy dikkaat si Basiiru. Ndax waxtaan ngeen si candidature am bi nga xamante ni moom lañ ko jox?
Waxtaan nañ ci bu baax. Rafetlu na ko. Te it parrainage bi gis na ne wax dëgg neex Yàlla nit ñi def nañ ci ba def lu weesu yotam. Parrainage bi, 1000% am na ko.
Am na yaakaar ni moom dina doon candidat, am na si yaakaar?
Man de gisuma lu ko war a téye.
Moom laa la wax si ni ngeen waxtaan, jàpp na ni.
Non, effectivement. Waxtaan nañ ci dal. Waxtaan nañ ci loo xam ne wax dëgg neex Yàlla sax jarul may taxaw nit di ko expliquer. Mais ku ne xam na ne Bassirou Diomaye Faye nit ku am fulla, nit ku am dignité. Nit koo xam ne tamit boo demee ci prison bi, wax dëgg neex Yàlla seetu ko da nga xam ne kii, wax dëgg neex Yàlla du wut ni mi ngi dund sax que ne yow mi ne ci biti yërmande gi ngay am ci moom sax, moom centre lu mel noonu. Ci dalam, ci tey, ci ubbeekoom. Moog président Ousmane Sonko benn jikko lañ. Ci ñi dem, dañoo gis ne président Ousmane Sonko yëgul sax ne ci prison la ne. Te effectivement nit noonu la war a mel. Nit noonu la war a mel parce que natt mën na yoo ko teg, d'accord, natt moom ku ne yelloo nga ko, waaye nag Yàlla mi nga xam ne moom mi ngi gis heure bu pare pour dindi loolu dana ko dindi te du romb ay secondes. Waaw.
Am na solo. Mi ngi noonu moom président Macky Sall am na candidat, mais laataa loolu candidat yi 200 nangam candidat lañ. Xaaj bi dem nañ déposer seen xaalis 30 millions, mais yóbbooguñ.
Du xaaj bi sax de, du tiers bi sax de, parce que nee nañ ñi déposé gum seen caution matul sax 15 personnes ci lay toll.
Non, xaalis bi ñu yóbbu xaalis bi.
Moom laa lay dama leen du xaaj.
Voilà.
Parce que 260 et quelques. Boo xoolee Bassane, Sénégal dafa am ñoo xam ne bi ñu dem di jëli seen fii si parrainage, am na ci ñoo xam ne sabotage moom lañ ci jox, am na ñoo xam ne xam nga lu ñu wut. Nit ñi daw dem pour ñu mën leen récupérer. Am na ñoo xam ne nag ñi ci ëpp ci camp président lañ nekk. Waaw oui.
Ñi doon jël fichier yi.
Bien sûr. Ah, am na benn directeur rajo télévision boo xam ne rajo boo xam ne, ah, bi mu demee jëli parrainage.
Mamadou Ibra Kane.
Mamadou Ibra Kane du ma nga nelee jàkkaarloo waa APR yi fële France di photo ak ñoom. Nekk ñoom ci benn
hôtel. Ñoom bokkoon hôtel de. Moog Amadou Ba.
Est-ce que joxantuñ fa rendez-vous? Su may gis nga àddina bi kenn mënta sëlëmal kenn. Am ñoo xam tur la ñu wut, am ñoo xam ne ay poste, maanaam ëllëg nga xam ne kii moo ñëwoon, ñu ne ñëwoon na ci premier rang yi njëkk yi. Donc ñu mën koo jox ay poste yu bëri, loolu la ñu wut. Waaye bii 2024 bii moo leen di bett.
Moo leen di bett.
Moo leen di
Noo gisee président Macky Sall bi mu taxawee samp mbërëm, ñi mer génn doonaat ay mbëri seen mbëri bopp?
Benn lañ.
Déet waay.
Kenn demut. Non, kenn demut.
Kuy dem?
Ma ne.
Amadou Ba mii.
Amadou Ba, ñoom ñëpp Amadou Ba la ñuy liggéey, Macky Sall la ñuy liggéey.
Ñi génn, ñi mer génn.
Ma ne gis nga ñi mer génn.
Ñoom Mame Boye Diao ak Aly Ngouille Ndiaye ñoom ak Boun
Xam nga lu tax? Xam nga xam nga Baye Assane, xam nga Boun Dionne nag, Boun Dionne loolu la fi def, lan la fi def 2000, lan la fi def 2019? Taxaw joxe fi ay résultats. Ne cinq ñooy dem.
Waaw.
Taxaw na 58 millions.
Waaw.
Kooku mën naa ñëw 2024, 2029, 2025, 5 ans. Mën na fee soppeeku.
Déedéet.
Macky Sall la de. Marron beige la.
Ah, marron beige.
Benn Abdoulaye Dione mii kenn mënu ko wul. Aly Ngouille Ndiaye du moo defaroon carte d'identité yi?
Waaw.
Lan la ñu def, lan la fi def?
Képp ko ànd ak Macky Sall dina fexe nga jot sa carte d'identité, du ma ko waxoon.
Waaw.
Kooku mën naa 2019 la de, ñaata milliards lañ ko joxoon suñ carte d'identité yi? Tey kooku mën naa taxaw carrément soppeeku ba ne moom kaay boppam la jëm, man di gëwuma ko.
Ki si des nag Mame Boye Ba Diao.
Mame Gor Diao, Mame Boye Diao. Kooku moom wax dëgg neex, gis nga ñii ay APR yu nekk ci ruq bi la. Dañuy xaar ba course bi ñëw rek ñu daw ànd ak seen gaay. Foofu rek lañ ne. Man mënuñoo fexe ba duñ doon ñoom APR moo leen togg ba ñor. Nit nag mënoo ko togg ba ñor mu génn nga nekk ceebu jën mu ne moom maafe lay doon. Mënta nekk. Te loolu Sénégalais yi lañ ko, mais ñëpp kenn gëmul ko.
Kenn gëmatu.
Déedéet. Tax bu élection yi fëggee, buñ demee ba ci biir da nga xam ne ñii ñëpp li ay sumal lañ, waaw.
Am na solo. Léegi taxawaayu ex parti bu Pastef si élection yi ñu jëm, nan nga ko gisee?
Waaw, xam nga ex Pastef ñoom moom la ñuy wax, nee naa la Pastef kenn mënu ko dindi ci xol yi. Mi ngi fi ba tey. Bracelet yaa ngi fi, xol yaa ngi fi, jëmm yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Élection yi ñu jëm nii, buñ ne ex Pastef, ex Pastef dana jël pouvoir bi. Maa la ko wax.
Élection yi.
Élection yi ñu jëm, comme ñoom la ne ex Pastef, ex Pastef dana jël pouvoir bi parce que dañoo fexe ba def ko ci xeli nit ñi, mais ex amut. Pastef rek moo fi
Mais foo teg ñoom ñoo jël pouvoir bi?
Yàlla moo ñu paree dumbale. Xam nga Yàlla soxorut, xañaanut. Sénégal li muy dundee nii, Yàlla mënu ko dem mu continuer ko jamais de la vie, Baye Assane. Yàlla bañut ñu.
Il faut mu gestuñu.
Non, yuuxu nañ, jooy nañ, nit ñaa ngi xoola ñaata nit ñoo dee ci géej gi.
Yii bari na, bari na ñi dem.
Gis nga benn waa APR bu taxaw di ko dëj wala nangam. Ëpp na mille et quelque Ñi dee ci géej gi en moins de 3 mois.
ñi dee ci géej gi.
Yow président taxaw def de def kii journée de xaw ma. Kenn demuñ jaale ji, demuñ def leen déclaration, defuñ dara. Lu may benn ministre boobu xam ne falax falax lañ ko fële, ah Pape Malick Ndour moom la ñuy bàyyi muy wax naan ñi ngi au jeunesse bi pour ñu ñëw ñu liggéey. Yow ban jeunesse nga yow pour ñëw liggéey? Ana milliards yi? Covid bi 1000 milliards yi ana ñu? Buñ bëggoon bonne jeunesse liggéey, Covid bi 1000 milliards yi dugaloon na ñi ngi ko joxoon ñëpp nañ ko génne teg ci table. Boobaa nag danañ mën a jël xaalis bi dugal ko ci jeunesse, jeunesse liggéey. Mais mënoo jël xaalis bi ay ministre rek, gars yi di détourné ay xaalis, kenn woowu leen ci yoon, kenn dégluwu leen. Ñu toog ba tey ñu ne léegi alors ñi ngi au jeunesse bi pour ñu toog pour liggéey seen réew. Looy liggéey? Loxo neen ngay liggéeyee. Looy liggéey? Nelaw, yeewu, lekk ba suur, naan ba mandi. Looy liggéey? Ana usines yi? Usines yi Sénégal yëpp tëj nañ. Li ci nekk yëpp tubaab yi leen moom. Tubaab yi kenn du ci fay dédouanement, kenn du ci fay dara. Ñoom ñëpp dañ leen ubbil ay possibilités yoo xam ne dañuy liggéey ci réew mi di maltraiter doomi réew yi. Boo demee ci yenn usines yi, même ba ci chinois yi, nu leen neex la ñuy fay seen employé. Léeg-léeg sax retard salaire am. Ah, yooyu yëpp sénégalais yaa ngi koy dund. Nga ne sénégalais yi nañ toog. Yow ndax ministère de la jeunesse moom ministère am ba sax yellowul ko, il ne mérite pas, parce que nit dañ koy jox lu mérité. Ñii seen fal mooy yaa ma neex kaay ma fal la, mais buñ doon def l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, ñii duñ nekk ay ministre, parce que xamuñ dara lu may détourner xaalis. Fu xaalis nekk ñu mel ni ay janax ci biir gerte, ci saako gerte, tërëb tërëb ñëw jël yëpp, mais kenn du leen masa woo. Mais lu fi nit tey posté wala WhatsApp am wala nangam, ñu ne na ñëw dem uyu yoon. Loolu du réew démocrate.
Loolu du réew, mais est-ce que amoo yaakaar ci ñi nga xamante ni ñi ngi détourné li nga xam ne ay 94 milliards Covid bi, xaalis bi ñu détourné, xaalis yi ñu fi mas a détourné yëpp, est-ce que amoo yaakaar ni président dina ko lijjanti? Ndax boo dee xool Diop, Moussa Diop, li mu wax woolu nañ ko ba léegi mi ngi si loxo yoon, ñu ne ko kaay indi si ay leeral. Est-ce que jàppoo ni ñeneen ñoom Mansour Faye ñëpp dinañ leen woo ñu indi ay leeral si ñu leen doon tuumaal?
Baye Assane, soo bëggee dégg dëgg, duñ ci oo kenn.
Ah déet, tàmbali nañ ko de.
Kan?
Moussa Diop nga ne fa la fanaan.
Moussa Diop dafa àndut ak ñoom. Génnee document boo xam dafa intéressé képp kuy sénégalais. Ay këyit la wane. Moussa Diop du cuune. Dégg naa sax ñi ngi wax ne dofut. Dof dana téye benn ay dossier projet buñ ko dëkkalee dafa dof. Nit njaay la. Avocat international bokk ci barreau de Paris. Xanaa tey la ñuy wax dafa dof. Kii ñu jël jox ko mu nekk directeur Dakar Dem Dikk, tey ñu ne dafa dof. Dofut dina jàpp ko. Ay document la teg yu leer naññi. Les documents là, Dañoo war a mën a toog expliquer nit ñi. Gis nga convocation bi, xam nga lan lañ ci jublu rek. Moussa Diop mii rek lañ bëgg yóbbu ndongi sim. Parce que su fi nekkee ba ci élection yi, discours yi takkar naa si dana wax loo xam du leen arrangé, ndax am na lu mu jotoon junj. Nee na mu procureur o danaa ko tegal lépp, te bu fekkee ne loolu amul tam, bu ma toogee ba ci kanam danaa am yeneen yu ma génne at. Loolu rek la ñuy bañ.
Moo tax ñu kii ko.
Ah oui.
Mais ñi si des moom jàppoon dinañ leen woolu.
Duñ ci oolu kenn, nii ma Samba nii ma Demba, mais nag beneen état buy ñëw ëllëg moom, loolu la ñuy bañ. Moo tax ñu xar seen tànk tubéy. Ñun nag waxuma la, waaye suñ caleçon yi sax danañ ko ca dagg.
Am na solo.
Parce que pour ñu génn ci réew mii, ñun amul lu ñu jarul.
Am na solo.
Voilà.
Xam naa ne yi nga xamante ni moom la ñuy mujjee pour tëje ko mooy ñett ñi nga ma la bëgg a laaj seen taxawaay ci réew mi. Ndax ku demee ni Madiambal Diagne, Cheikh Yérim Seck, Moustapha Diakhaté, noo gisee seen taxawaay ci réew mi?
Ah, man de Baye Assane, man damay am gàcc.
Jox ma ci kenn ku nekk rek taxawaay bi mu amee.
Waaw, non, moom laa lay ñëwal nii.
Ñu bëgg réew mi lañ.
Moom laa lay ñëwal nii, ñoom bëgguñu réew mi, seen bopp lañ bëgg.
Saa fu réew mi toll ñi ngi wax de.
Waaw, non, parce que seen bopp rek lañ defal. Xam nga tey ku mel ni Moustapha Diakhaté, li mu waxoon ci bàyyi yonent bi rek doy na sëkk. Tey képp kuy jullit war ngaa xoole Moustapha Diakhaté beneen bët. Moom moo fi toog ne Ousmane Sonko mi ngi ñaan Yàlla xaw ma fii ak ban année, fii ak 50 ans, benn jigéen bu mu jur doom bi mel ni Ousmane Sonko. Loolu moom moo ko moom.
Waaw, moo ko moom.
Moo ko moom. Parce que mag Dañ koy tourner.
dañ koy dëpp. Jox ko ko.
Mag da nga war a joxe exemple ci dëkk, waaye tourner di xas nit, di attaquer nit ngir lan? Ngir say propre intérêt. Moom wax jam waxoon ci bàyyi yonent bi rek, loolu doyoon na moom tey ñu déclassé ko. Bu mu wax, bu ñu ko joxat sa micro ci réew mi pour mu wax. Ku mel ni Madiambal Diagne.
Waaw.
Wax dëgg neex Yàlla. Bàyyi sa man bëgg naa nga laaj mi ñeneen, parce que man ñooñu nawloowu ma leen.
Non, Madiambal mi ngi génne ay dossier rek.
Non, dossier mas ngaa gis Madiambal Diagne, dossier yi fi am ci état bi, mu wax ci Covid bi, dégg nga mu wax ci 1000 milliards yi.
Déedéet.
74 milliards ministère de la santé. Appel d'offre, appel kii bi ñu defoon temps yële passé. Déggoon ko moom mu wax ci.
Déedéet.
94 milliards mas ngaa dégg mu wax ci.
Déedéet.
Lépp lu ñaaw ci réew mi, ministre yi di ko def, doo dégg mu wax, daf leen di défendre. Kooku xam nga lan la ci réew? Poson.
Poson.
Poson la ci réew mi.
Ay waay, yal na Yàlla musal si moom poson.
Billaahi wallaahi talaay.
Ay, yal na Yàlla musal si poson.
Cheikh Yérim Seck nag.
Waaw, Cheikh Yérim kooku moom daanaan la moom, kooku moom.
Waaw, non.
Kooku moom bi Yàlla dogalee moom.
Xam nga
mu doon wax ba amoon ay jafe-jafe, génn ca, continué waat wax ci ba doom ja def kii, après si la génn sta pousse doom ji ba doom ji ba gaa yi fàtte, mu ñëwaat tàmbali waxaat te neenu bàyyi na wax.
Est-ce que kooku war nañ ko bàyyi mu waxaat?
Non, doom ji la doon sawee rek.
Déedéet, xam nga sawee sa doom, da ngay fexe ba sa doom bu mu def musiba, njëkkee ko ci moom. Moom moo njëkk am problème. Doomi jàmbur la def li mu def, ñu jàpp ko, arrêté ko. Mu génn, ñu jàpp doomam. Loolu rek war na doon moom njàngat ci àdduna.
Te ñoom ñaar ñoo bokk tuuma.
Ñoo bokk même tuuma.
Oh.
Loolu moom, loolu njàngat la ci ñoom.
Kay naan doom ja bàyyi ja.
Ñaan njàngat la ci moom mooy ne yaruñ ko, yaru doomam. Ñaar ñaar ñëpp ci jigéen.
So.
Loolu lu ko gën a ñaaw ci àdduna Yàlla bindu ko. Kooku nag su fekkee ne dem na toog.
Mais doom ji xanaa yëgutoon as histoire baay bi ba muy dugg si yooyu.
Xanaa newul ci réew mi.
Mais warutoon a dugg si yooyu kon ndax bañuy ndax loolu yàq der la. Doom ji yàq der la.
Yàlla bu lay teg natt, mu commencé ko ci yow. Su koy dolli di la wan ne la natt bi man maa la ko teg. Ci nii wala ci nële. Daf koy indiwaat ci sa même askan. Doom jum jur akkan ca la ko Yàlla indiwaatee.
Mais lu tax kon ñuy leeral mbiri Adji Sarr yeeg mbiri dossier yeeg.
Waaw.
Xaalis bi jóge fi te
mooy ñàkk jom. Mooy ñàkk loolu, moom loolu lañ tuddee ñàkk jom.
Mënuñoo leeral mbiri doom ji.
Déedéet. Loolu doy na ko valise. Loolu rek doyoon na ko yëbbal. Moom bi mu toogee ba yëfi takkarnaas ci boppam, lan la wax?
Bàyyi.
Bàyyi naa média bi.
Waaw.
Bàyyi naa lépp. Damay toog concentré wu, dund ak suma njaboot.
Mais fàtte ngeen ko, fàtte ngeen mbir yi.
Waaye déedéet.
Bu ngeen ko fàttee nag si la ñëwaat.
Non, xam nga jikkoy géwél dana am fu muy toll foo xam ne intérêt rek lay seet. Intérêt la doon xool, gis ne intérêt Mu ngi koy bëgg a rëcc mooy ci wax ci. Xam nga wax ku muy may dara boo noppee da ngay rafle.
Waaw, loolu am na.
Moom nag dafa dem ba gis ne comme mi ngi commencé rafle, mu ne xaaral ma wax.
Am na solo.
Toog naag Maïmouna Ndour, lan la ko wax? Amadou Ba moo ñu jël pour ñu koy défendre, mu ne ko déedéet, bokkuma ci. Mu ne ko waaye en tout cas man dama koy défendre. Ci position boobu rek la ne.
Wax nga dëgg.
Moo tax lu muy wax, boo ko kenn toggee jëf. Moom ak Madiambal Diagne, ku leen di déglu ci Sénégal yi di analyser seen wax, damay xam ne yow bëggoo dëgg.
Ay Ponkal lañu woon nag de.
Non, mosuñ koo doon. Ñoo pousse seen bopp rek ba doon ko.
Ah, doon lu ponkal daal.
Non, waaw, xam nga Madiambal Diagne, ku ko gis, ku gis kanamam, xam ne masta jaar ci ponkal, xamul ko sax. C'est ça.
Macha Allah.
Waaw.
Kon ñu ngi lay sant di la gërëm. Looy tàggoo?
Maa ngi lay sant di la gërëm, di nuyu, di la nuyu, di nuyu Chaybou, di nuyu Sandiogou, di rafetlu wax dëgg neex Yàlla seen plateau bi. Bi may ñëw la fois dernière maa ngi ci suuf. Tey ñu ngi ci kaw, Yàlla nañ gën a dem ci kaw.
Amin, amin yaa rabbi, amin. Ñaanal rek.
Solution TV moom dafa nekk télé boo xam ne tey comme tey rek.
Ñaanal bu baax.
Xoolal même ci Kaolack. Baye Assane, may ma nga may ma ma souligner ko. Ñun Kaolack dañoo am problème. Gis nga région de Saloum. Baye Assane, damay toog ba mu yàgg sax ma ne député yi dañuy faral léeg-léeg sax di fàtte. Maa ngi nuyu nag suma député, honorable député Rokhaya Ndiaye. Jotoon na ci souligner. Baye Assane, diggante Kër Madiabel ak Ndramé Escale, yoon bu bon boo xam ne kenn mënu la wax ni mel. Diggante Waku Ngóona jëm Ndramé Escale, yoon boo xam ne kenn mënu la wax li mel. Dikkal la Laamaram jëm Njeejeen, yoon boo xam ne kenn mënu la wax li mel. Diggante Ndramé Escale jëm Sokone, kenn mënu la wax ni mel. Diggante Waku Ngóona jëm kër kii kër Yoro jëm Taïba Niassène, yoon boobu kenn mën na wax li man. Xam nga lu tax? Dañoo am ay politiciens yu mag yoo xam ne dañoo nekk ci camp bi. La fois dernière dañu wax naan non, Assemblée nationale nañ jox pouvoir bi majorité pour ñu mën a yombal liggéey bi, wala maire bi nañ ko fal parce que ci pouvoir bi la ne pour mu mën a defar réew mi. Yooyu yëpp ñun duñ koy am. Te loolu nag, xam nga lan moo ñu koy xañ? Mooy parce que jàpp xam nga tey ku mel ni Serigne Mbaye Thiam, mi ngi Kër Madiabel ak fonction publique, xaw ma ki ko jiite. Moom it moo nekk maire Kër Madiabel. Ñoom tey li xew ci ak côté Saloum googu, kenn mën la ko wax. Courant sax dëkk yi amuñ ko.
Am na solo.
Courant.
Te bitee dëkk yu côté yooyu.
Ma ne la bras long la ñuy jël, la ñuy joxe dëkk yi am courant. Mais gis nga tey suma dëkk, am na dëkk yu ko wërul, barke Alxuraan karim, kenn amul ci courant.
Am na solo.
Loolu nag dañ koy ñaawlu lool. Pour ministre bi xam ko, muy directeur xam ko, muy ku mën a doon. Waaye nag Pastef moom, ex Pastef lañ wax. Ëllëg bu ñëwee, dëkk yëpp dañu am courant bu neex Yàlla ak tali.
Amin yaa rabbi. Am nañ ci yaakaar, mi ngi noonu, Yàlla na bu yaakaar tas, dëkk yëpp Am courant, am ndox, am yoon, poste de santé yëpp ñu ngi leen koy ñaanal.
Yàlla na ko Yàlla Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Naka noonu di fàttaliwaat gouvernement bi tëli bee nga xamante ni moo jógee Cilmaxa ba Ngaay. Cilmaxa la jóge, aw na Pekes ba Ngaay. Tëli bu mel noonu te 50 kilomètres daanaka lay tollool. Loolu gouvernement bi war na ko mën a defar. Président Macky Sall, taxawul tëli boobu nga defar ko, boole ko ci sa bilan, ndax xam naa ni soo ko defarut de dana doon lu doy waar. 50 kilomètres Cilmaxa Ngaay nga defar ko, ndax xolli nañ ko ba pare bàyyi ko pax ya, doy na waar trop. Te ay nit yoo xamante ni dañoo toll ab diggante dañ fay jaar, ay nit ñu feebar dañ fay jaar, ndax foofu amul ay poste de santé, amul hôpital. Kon président Macky Sall, lépp loo man ci taxaw diggante boobu nga taxaw. Kon nag mairie yaat ngeen góorgóorlu liggéey seen liggéey, dénoncé lii, ndax tëli ba kat doy na waar lool, mett na lool, yoon suufa sax laa ndax dañ koy xoole ba ko noonu.
50 kilomètres nga wax. Mais ñun sax matu sax 20 kilomètres.
Matut 20 kilomètres.
Diggante Kër Madiabel Ndramé Escale, 12 kilomètres rek lay tombé.
12 kilomètres. Kon président Macky Sall diglu
Waa Koungheul àll boobu yëpp amul fenn fu ci goudron, amul fenn fu ci courant am.
Loolu kon Moustapha Niass yaa si des, taxawal ci lii.
Te Moussa Niass kenn nekkatu assemblée nationale, moo ngi naan Serigne Mbaye Thiam.
Mi ngi noonu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax.
Jërëjëf.
Di leen gërëm, di ko gërëm moom Modou Diouf, yéen a bokk seen Kaolack.
Jërëjëf. Waaw.
Siyaare bu baax a baax Modou.
Incha Allah, jërëjëf, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax.
ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Diallo, liggéey bi rafet na, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.